Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Waa Conseil constitutionnel ba ñuy saytu parrainage bi, daal di koy jaarale ci fichier électoral bi. Si li ni mel, gisoon nañ ñaari tur yi nga xam ne dañoo bokk ci candidat à la candidature ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, te tur yooyee fichier électoral bi da ko rejeté woon, maanaam tur yooyee nekkuñ ci fichier électoral bi. Ñaari tur yooyee nag du benn budul kii di Mohamed Ben Diop ak kii di Mary Teuw Niane. Lu waa Conseil constitutionnel bañ a gis turu kii di Mohamed Ben Diop ak kii di Mary Teuw Niane ci biir fichier électoral bi ba ñuy saytu liñ dippe parrainage ci réew mi di Sénégal, loolee ñetti mbir lay tekki. Bi ci jiitu moom mooy que ne nu ñu éliminer kii di président Ousmane Sonko ci biir Conseil constitutionnel, si daal di wax que ne ci dossier à la candidature bu mu déposé foofee, neuf ci pièces am yi daa am benn bu ci manqué, te boobee moom mooy attestation bu ko waa CDC waroon a jébbal. Li ni mel moom moo sabab dossier boobee daal di nekk dossier bu incomplet. Li ni mel ba si waa Conseil constitutionnel sukkandikoo daal di invalider candidature kii di président Ousmane Sonko, bañ koy def teguñu ko ci dëgg, waaye tamit teguñu ko ci yoon. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa CDC, lu tax ñu bañ a jébbal kii di président Ousmane Sonko ab attestation moom mooy que ne ñoom dañoo wax ne dañoo seet kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, waaye gisuñ ko foofee. Loolee moom moo sabab jébbaluñ ko ab attestation. Te buñ sukkandikoo ci kii di Mary Teuw Niane ak kii di Mohamed Ben Diop, ñoom ñaar ñooñee nee nañ seen tur nekku ci fichier électoral bi, waaye ginnaaw bañ demee biir CDC, ñoom ñaar ñëpp lañ jébbal attestation. Donc waa Conseil constitutionnel ba ñuy saytu dossier kii di président Ousmane Sonko, daal di xool foofee ne gisuñu fa liñ dippee attestation, dañoo waroon a saytu mbir moomee ba ci biir, ndax buñ ko amaloon comme il faut, dinañ gis que ne kii di président Ousmane Sonko dañ ko waroon a jébbal ab attestation, ndax kii di Mary Teuw Niane ak kii di Mohamed Ben Diop, ñoom ñaar ñooñu ñëpp nekkuñ ci fichier électoral bi. Te li ni mel teewul bañ demee biir CDC jébbaloon nañ leen attestation. Ginnaaw loolee, waa Conseil constitutionnel luñ bañ a gis turu kii di Mohamed Ben Diop ak kii di Mary Teuw Niane ci fichier électoral bi, loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne fichier électoral buñ doon saytoo parrainage ci réew mi di Sénégal du ab fichier électoral bu fiable. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mary Teuw Niane ab candidat la woon ci élection locale yi ñu génn, te si li ni mel buñ sukkandikoo ci moom, moo ngi woon ci fichier électoral bi, te demoon na tamit daal di voter ci élection locale yi ñu génn. Donc kookee di Mary Teuw Niane, 2022 moo ngi woon ci fichier électoral bi. Ñu dem 2023, ñu daal di koy xoolaat ci même fichier électoral boobee nga xam ne mosu see génn. Les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel daal di fësal que ne turam nekkul ci fichier électoral bi. Loolee lu muy prouver rek moom mooy que ne fichier électoral boobee les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel saytoo parrainage bi du ab fichier électoral bu fiable, ndax daa am ay problème ci biir, ndax kii di Mary Teuw Niane musta génn ci fichier électoral bi, te ñooñee ba ñuy saytu parrainage bi, bañ xoolee foofee turam, gisuñ ko woon ci biir fichier électoral bi. Ginnaaw loolee, les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel ba ñuy saytu parrainage bi te gisuñu woon turu kii di Mary Teuw Niane ak kii di Mohamed Ben Diop, leneen lu muy tekki rek moom mooy que ne bu fekkee ne waa Conseil constitutionnel, waa DGE ak waa Caisse des dépôts et consignation wax nañ dëgg sénégalais yi, kon fichier électoral yi ñu utiliser ñoom ci seen wàllu bopp, ku nekk sa fichier électoral bopp nga yore. Te loolee bu fekkee ne am na, kon état bu Sénégal créewul benn fichier électoral, waaye ay fichier électoral lu bëri la daal di créer ci réew mi di Sénégal. Te loolee sabab bi du lenn lu dul sàcc élection présidentielle 2024 ñi jëm. Ndax bu fekkee ne état bu Sénégal daa créer ay fichier électoral yu bëri ba noppi daal di amal ay njuuj njaaj ci élection présidentielle 2024 ñu jëm, te si li ni mel bu fekkee ne waa opposition bi dañ cee dugal ab recours, kon état bi day jël benn ci fichier électoral yooyee bu ko arrangé, daal di koy jébbal waa Conseil constitutionnel ngir ñu saytu ndax amal na ay njuuj njaaj ci élection yi. Te waa Conseil constitutionnel buñ sukkandikoo ci fichier électoral boobee, duñ mën a gis njuuj njaacu état bu Sénégal amal. Ginnaaw li ni mel ba kii di Babacar Fall di journaliste TFM daal di xamal sénégalais yi que ne kii di président Macky Sall warta ŋàññ benn journaliste, ndax ba mu nekkee ci opposition bi moom moo nekkoon ci ginnaaw kii di Ndiogou War Seck mi nga xam ne ab journaliste la woon ci rajo bi ñu dippee Il est midi.
Te ne kookee fépp fu saaga ndey ñaawe woon rek, yëkkati woon na ko daal di koy jëmale ci parti au pouvoir. Ne kookee ginnaaw ba kii di président Macky Sall faloo, da koo jël daal di koy fal président du conseil administratif ci biir RTS. Kii di Babacar Fall daal di wéyal ne ci réew mi di Sénégal bëri na ay journal quotidien ak presse en ligne yi nga xam ne waa parti au pouvoir ñoom ñoo ko daal di moom. Te lu sabab ñu daal di jënd journal yooyee du lenn lu dut ngir journal yooyee bañ a tëddee njaaxaanaay, di wax lu baax ci kii di président Macky Sall, di ŋàññi képp ku faralul ak moom. Donc ne kii di président Macky Sall ak képp ku àndal waruñoo ŋàññi ay journaliste ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel nag, kii di Babacar Fall ne ginnaaw ba mu defee chronique am boobee daal di koy jëmale ci kii président Macky Sall, boobu ba léegi moo ngi jot ay menaces de mort yu dul jeex yi nga xam ne partisan wu président Macky Sall yi ñoo koy amal daal di koy jëmale ci kawam. Si li ni mel nag, kii di Alioune Tine, nekk njiitalu fondation bi ñu dippee africancenter.com, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Si loolee lu mu xamal waa APR moom mooy que ne kii di Babacar Fall di ab journaliste, bu fekkee dafa def ab chronique bi nga xam ne arrangé wu leen, ñoom lu leen war moom mooy ñu daal di koy tontoog beneen chronique, daal di koy tontu ci xam-xam, ndax ne loolee la parti bu nekk au pouvoir di war a doxalee. Waaye tamit ne ci bépp dëkk bu démocratie am, liñ dippee liberté d'expression foofee dañ ko fay suuxat. Nee nag ci réew mi di Sénégal, li ni mel kenn mësu ko woon a tere ab journaliste mu daal di koy amal. Nee tamit menace de mort yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci kii di Babacar Fall, loolee na daal di dakk, ndax loolee képp ku koy amal na xam ne loolee muy def tegu ko ci dëgg, waaye tamit tegu ko ci yoon. Ginnaaw li ni mel, kii di Ndiaga Sylla di ab expert électoral yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci processus électoral bi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, lu kii di Ndiaga Sylla xamal kullu sénégalais moom mooy que ne ci week-end bi ñu jëm, waa conseil constitutionnel dinañ publier liste ñu valider seen candidature de manière définitive biir conseil constitutionnel. Ne lu sabab waa conseil constitutionnel di amal li ni mel week-end bi ñu jëm nag moom mooy que ne dañuy may candidat yi nga xam ne dañoo invalider seen candidature te ñooñee di amal contestation ci li ni mel, ngir ñooñee daal di am temps daal di dugal ab recours ngir ñu saytuwaale seen recours boobee. Ne ginnaaw bañ saytoo recours yooyee nag, waa conseil constitutionnel le 20 janvier la ñuy génn daal di publier liste définitive candidat yuñ valider seen candidature ci réew mi di Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Ndiaga Sylla daal di yëkkati daal di koy xibaar sénégalais yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.